Jàmm ci Wass TV, la chaîne des patriotes.
Loo ci wax?
Ñi lekkan xaalisu corona bi, man mii sax. Parce que affaire daana ma jay may dal ci kaw Sonko.
Ñu lay jox.
Na ma woolu audit ma. Lin ma daan jay di ma jox ma di ko wax. Nan ma ñuus ma génne ko boole ñu yóbbu ma ndungu seen.
Ah, déet waay.
Mbëri làmb yi nag dana leen woo ñoom itam.
Ñi lekkoon ci xaalis yi.
Ñi ci jotan lekk woowu ñu mbëri yëpp, waaye ñoom xam nañ ñi ci laale woon.
Waaw.
Ndax fii la Macky Sall nangu 4x4 yi Ablaye Wade maye woon ne keesu réew mi la.
Waaw.
Moom it terrain yi mu maye woon ci awut yoon ak jaay leen ak yi mu joxoon ni million ak ci milliard, lépp la ñuy nangu. Ku ci sa loxo laale woon fi mu ne, man mi bu ma toogoon ci ay nen du toj ndax tiit naa.
Ndax lan?
Ndax leer na man ne bés bu nu yëngalee ejo boobu ma doon sànni xeer ah Alaaji Sonko dana ma sànq.
Déet waay.
Ni mu sànke mag.
Yow daal xuuru xar, yow lu la neex defal ci réew mi. Procureur du la woolu, juge du la woolu, ah, juge d'instruction du la woolu, kenn du la woolu. Abdou Karim, loo def dagan na parce que dépense tabaski ngay daw. On se connaît, on parle le même langage, on se connaît. Moo tax ngay jug di tëkkale sa bopp ak ku sell ki. Yow dinañ la dóor ba nga xam ne dóor nañ la. Yow Abdou Karim, xanaa man mii, man munaa, man munaa mii, ah, ma dem élection locale, man ak yow ñu dem élection locale, ma ratisser Sénégal ba mu set, benn voix doo ko am. Ngay tëkkale sa bopp ak Ousmane Sonko. Yow xamoo sa bopp nag. Dangaa am sens pro nee na c'est interdit la politique pénale, c'est zéro tolérance dorénavant dans ce pays. Kon sinon yow Abdou Karim Gueye xulum xam ma watool la yow say baaxu baaxu maam ku yabaate nga, xamoo sa bopp. J'ai pas du tout aimé. Ba pare man li ma énervé, Abdou Karim, li ngay fen, li ngay fen, ça me dépasse aux surfaces universelles, ça me dépasse. C'est-à-dire tu mens et tu crois à tes mensonges. Tu mens, tu sais que tu mens, mais tu continues de mentir et ça m'énerve quoi. Yow lan la? Yow lan la, Abdou Karim, lan la? Toi, tu n'es plus en référence, on t'écoute plus, kenn joxatu la bopp, nit ñi nawlootuñu la, say lampe dafa fay, tu deviens pathétique, ah, tu es ridicule chaque jour. Xoolal yow, sortie boo mënti def, yaa ngi ridiculiser sa bopp. Fur et à mesure que tu détestes Ousmane Sonko, fur et à mesure que tu deviens beaucoup en plus ridicule et lamentable et pitoyable. Chaque jour que jëfee haine bi ngeen am ci Ousmane Sonko da day tax yéen kenn du leen nawloo. Vous êtes bête, tu es bête, Abdou Karim. Man tu m'énerves, Abdou Karim. Yow Sonko may na la sens de. Maa ngi dem ba la prochaine.
Gis nga sawaay, man li ma gëm ba gëm ko mooy Macky Sall dañu war a jëli indi ko, parce que lu xew ci réew mi, li fi xew yëpp Macky Sall alal ji noonu pasar pasar yi. Xam nga démb maa ngi def vidéo, man leen milliards ci jamonoy Ablaye Wade ak Macky Sall lañ ko déggee, mais jamonoy Abdou Diouf daaw fi dégg milliards. Jamonoy Abdou Diouf, barke Seydina Mohamed, mandat d'arrêt international pour Macky Sall, haute trahison. Ñi fi dee, Macky yaa leen rey, Macky yaa sàcc alal Macky Sall. Man gis nga bi nee ba naan door a këy ñu jàpp ko ci ay terrain, mu ne Macky Sall mu ko doon jaayloo. Boobu ngeen xam ne ñun amuñu woon président, mais sàcc lañ amoon, sàcc. Ñun ay sàcc lañ amoon, mosuñu woon am président. Ndax boo xoolee Ablaye Wade moo yàq réew moom Macky Sall ñoo fi indi milliards, ñoo fi dàq sàcc. Waaw, Abdou Diouf, tubaab yi ko kii, Senghor ko fal. Abdou Senghor doomu tubaab yi la woon. Jomaay da la Sénégalais yi fal, Jomaay mii ngeen di gis nii, waaw.
Salaamaaleykum patriotes yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Maanaam bi ma gisee procureur yi jàkkaarloog taskatu xibaar yi, Ndoye, procureur Ibrahima Ndoye, nga xam ne booy ngeer da doon wax naan man Ibrahima Ndoye laa bëgg a jàkkaarlool, dama bëgg a jàkkaarloog Ibrahima Ndoye. Après ci laa ne maanaam ndax procureur bii Ndoye mii jàkkaarloog gaay yii moom la booy ngeer naan daa bëgg a jàkkaarloog moom wala yaa yaakaar ne meneen Ndoye la booy ngeer doon wax de. Waaye nag gone ga ba mu dawee ñëw ci baayam ne ko gis naa gaynde di ree, baayam dana ko gisoo gaynde, la nga gis du gaynde. Waaye ba gone ga dellusee di jooy ne ko gis naa gaynde.
Baaba ne ko gis nga gaynde. Baayam ne ko waaw, gis nga gaynde de, gis nga gaynde. Waaye booy ngeer, li Abdou Aziz Maam Faama wax, xam naa jotoo ko dégg ndax boo fekk na nga dem mandat depp, waaye xëy na say mbokk danañ la ko digtal. Ñu naan yoon, ñu ne yoon wii képp ku fay dem naan maa ngi dem, maa ngi dellu si, danga xamul fa nga jëm, waaye fa nga nekk ay loxo la fay téye. Booy ngeer, Ibrahima Ndoye ak procureur yi doon jàkkaarloog askan wi, dama gis ñu def loo xamante si nii ab procureur mësu koo def. Déedéet, fii ci Sénégal yin tàmmoon ñuy jàkkaarloog ak askan wi, mooy saa buñ daan jàkkaarloog ak askan wi ba pare wax nañ loo xamante si nii tax nañu xeeb justice bi, tax nañu xeeb leen ci ay wax yoo xamante si ni xel mënu koo nangu, xel mënu koo bàyyi xel. Ba tax na nit ñi dañ ko daan dagg di ko challenge, di ko TikTok. Mais ñii wax nañ ba pare, li ñu wax lépp da nga naan gongo, li ñu wax lépp amul kenn koo xamante si ni wedd na li ñu wax. Loolu dafa bokk ci li ñuy nawe kilifa. Li ñuy nawe kilifa mooy am rigueur, am fulla, am fayda ci li nga xamante si ni yaa ngi koy liggéey, yaa ngi koy def. Loolu daf cee bokk. Te ñii bin jàkkaarloo nit ñi ba pare, nit ñi dañ xam ne jàkkaarloo nanoog justice bu taxaw, jàkkaarloo nanoog justice bu am doole, waaye jàkkaarloo nanoog ay nit yu am rigueur, waaye jàkkaarloo nag ay nit ñu responsable. Maanaam jàkkaarloog procureur bu mel nii mësta am ci Sénégal daal. Waaw, ndax da nga koy gis xam ne teg nañ ko ci ak maandute, teg nañ ko ci dëgg, teg nañ ko ci xam-xam, te loolu dafa am solo. Te loolu wax dëgg Yàlla tàmmuñ ko woon ci procureur yi nga xamante si ni ñoo doon jàkkaarloo ak askan wi. Ndax procureur yi ñu tàmmoon mooy procureur boo xam ne bu waxee pare da ngay xam ne daa bokk ci parti politique. Su waxee ba pare da ngay xam ne dafa am ku nekk ci ginnaawam di ko dicter li muy wax. Waaye procureur yi wax nañ ba pare, amul fenn foo xam ne da nga seetlu ne ñii dañoo am fun far, dañuy parparloo, amul. Bi ñu waxee ba pare, nga ànd ak ñoom ak nga ñàkk ànd ak ñoom ñoo ci yam. Maanaam doo gis fenn fenn foo xamante si nii da nga fa gis parparloo. Lépp dañ koo teg, teg ko ci règlement, teg ko ci lépp ni nga xam ne noonu la leen ko yoon sante. Duñu wax mukk jam baaraamu tuuma ne diw a def, mais suñu wax dañuy wax la nga xamante si nii moom la yoon tënk ak règlement tënk ko, ñu wax ko te yam ca. Bi ñu waxee pare tamit, askan wi xam nañ ne procureur yi ñu fal tooguñu tëdd di nelaw, waaye ñi ngi liggéey liggéey bu am solo. Te bi ñuy wax waxuñoo politiciens yi, waaye population bi lañ doon waxal, te population bi dégg na leen, te loolu ñu dégg leen moo ci am importance. Kon booy ngeer, dama jàpp ne bi nga naan dama bëgg a gisanteeg Ibrahima Ndoye, du woon Ibrahima Ndoye mii. Gis nañ Ibrahima Ndoye mu am xam-xam, mu dal, mu am caractère, mu am kersa, mu xam li muy wax, mu xam li muy wax, xam fu mu koy teg. Moo tax booy ngeer, dugg nga ci loo xamul de. Waaw, dugg nga ci loo xamul de. Waaw, Ibrahima Ndoye nga bëggoon a jàkkaar lool. Yaakaar naa da nga gëstuwut woon Ibrahima Ndoye, wala nga jéemoon koo xam ba toog di ko minimiser naan Ibrahima Ndoye ci boppam laa bëgg a jàkkaar lool. Bu génnee foofu, jàpp naa ne di nga yaru. Bu génnee foofu, bu ëllëgee ku ne la kaay jàkkaarloog Ibrahima Ndoye, da nga lànk ak naan toggal ma suppu kànja. Sa suppu kànja baa ngay forox de, ma ngay forox. Xanaa ñu defal la ko ci frigo bi, tàngalal la ko, indil la ko.